Du ma ci demee comme ni ma demee ci émotion ci dossier Samba Ndiaye, parce que dossier Samba Ndiaye dama ci boole ñaar: réalité ak émotion. Parce que quand je parle ci Samba Ndiaye, damay bàyyiwaale xel xale yi dee te Samba Ndiaye taxé woon leen ki ñi dee ni leen dañu amul kilifa, ànd ak ki leen di woo ci xeex pour ñu dee. Moo tax lu loo ko teg teg ci réalité, émotion dina ci duggaale, je l'accepte. Mais par contre dossier maire yi, du ma ko jàngate émotion, dinaa ko ci jéem a écarter. Xaalis la booy def ni ñu koy waxee fils ak
Fils ak tête.
Du ma wax ni bu benn maire ñëw, du ma ko wax, parce que Amadou Ba bu amee fit ci wàllu politique, maire yooyu ñoo nekkoon ndëgër laayam. Bi muy ut sax ay parrainage ci présidentielle yi, maire yi ñoo ko parrainé. Moom dong mooy benn candidat bu collectivité territoriale yi parrainé.
Ah, ci présidentielle yi.
Ci présidentielle yi mu dig leen ay privilèges. Demoon na jamono jooju sax ba maire yi doon exiger ñu utal leen ay passeport diplomatique ak yeneen i avantages yoo xam ne fii laa taxaw ma ne mérito wuñu ko, parce que ñu ëpp ci ñoom détourné nañu alalu askan. Léegi nag parlons de la politique. Bu fekkee politique la ñuy wax, boo mënee suqi laafu Amadou Ba yooyu nga xam ne foogoon na ne képp kuy maire am na la ci poche am, boo mënee suqi ay laafam, tant mieux, parce que parti bu nekk au pouvoir dafay bëgg gouverner. Ousmane Sonko mu ngi ci stratégie bu baax pour fexe ba bépp collectivité territoriale mu gagné liste départementale ya fa nekk. Te boo rejeté maire ya fa nekk, sa gagné liste départementale yi wuurul, parce que gox-goxaat yi, maire yi donte woon ni nit ñi wan nañu leen ginnaaw, mais dañu am stratégie ci wàllu politique, parce que ñoo téye seeni ay collectivité. Pexe la ak méthode. Yenn saa yi sax mystique bokk ci. Boo leen ko accepté leen, accepté leen, parce que Ousmane Sonko politique lay def. Dafa xam politique. Jamono ji ñuy gàntoo ni di ko rejeté du jamono ji. Nangu ko ba mu ñëw, mais bu ñëwee ba noppi, ba ñu génn ci élection yi, ba ñun am li ñu bëgg ci ay député à l'Assemblée nationale ba noppi, ok, foofu la condition yi nekk. Yow da nga nekkoon, xam nga man ñi maire yi ma miin dong laay wax, maire yi nga xam ne miin naa leen. Muy maire campement Ngexoo, dégg naa dem na Pastef, Pape Diouf. Muy maire Sindia, dégg naa dem na Pastef, Thierno Diagne. Yeneen i maire yu nekkul woon Pastef dem nañ. Xam nga loolu bu fekkente ni bi takku na ci maire yépp, xam nga ni ñooñu kenn du fa faluwaat.
Déedéet.
Nangul leen ñu ñëw ba nga am sa majorité à l'Assemblée nationale. Élection locale yaa ngi ñëw. Ousmane Sonko xam na bu baax a baax a baax a baax yan ci ay jeunes lay def ay tête de liste bu ñu eggee ci élection locale yi. Affaire quartier la nag. Gis nga li tax dalal maire yi am sens. Bu leen dalalee ba ñu ñëw, ba ñu ñëpp ñu dugg Pastef, bu ñu demee ba ci élection locale yi, xam nga lu ñu tàmmoo ci élection locale, dañ naan affaire quartier la. C'est-à-dire que man mën naa bokk sax biir Pastef wala mu bokk PS, élection yi ñëw ma bàyyi fa PS, uti beneen bannière pour dem ci élection yi def face Khalifa Fall mi fa nekk, mu fa nekkal Pastef. Xam nga loolu la ñu mën ci élection locale yi. Ci nguuru Macky Sall yooyu amoon na fi ay ñoom Mame Boye Diao yëpp, loolu moo leen fal. Ay ñoom Mamour Diallo, ban bannière la demee woon ci élection yi, dañu ko gagné, ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag Ousmane Sonko, condition bi muy teg ak ñoom, bépp maire boo xam dalal na, dalay owaat nga ñëw. Yaa ngi biir Pastef, waaw, da ngay topp li am ci parti bi.
Hiérarchie rek.
Fii amul ay liste parallèle. Parce que maire bu ñëw ci Ousmane Sonko rek am nga dossier justice. Ñun ñëpp ñu ci ëpp ay sàcc lañ. Amul liste parallèle. Ki parti bi tànn ngir mu jiite nekk maire ak programme bi ñu bëgg a doxale suñu ay collectivités territoriales ak surtout pôle yi nga xam ne bëgg nañu ko créer, ah. Da ngay topp ci ginnaaw ki ñu jiital force. Nga def le contraire, ñu ubbi dossier bi. Du nekk menace, du nekk chantage, mais réalité la. Ça ne veut pas dire que boo ñëwee du ñu ubbi sa dossier, boo demee ñu ubbi sa dossier, du noonu. Doxewul noonu de. Mais c'est-à-dire ñoom ñi daw ñëw ñëpp, kenn tuumaalu leen, ñoo tuumaal seen bopp. Parce que ñi ci am ñëpp crédibilité ñu ngi continuer des toog fi ñu toog. Ñëw ñu Pastef, mais ñi gaawoon de précipité ñëw Pastef yëpp, koo ci dem tribunal, dossier ma nga Ñoom ñëpp te xoolal, dossier foncier la, ay milliards la.
Bari na ci de.
Léegi nag jamono ji du Jamonoy dàq, jamono ji da ngay fexe nangu téye leen pour Amadou Ba du am 34 yi mu amoon ci élection yi weesu. Amadou Ba ci élection député yi waruñu koo may mu am li mu amoon ci élection présidentielle yi. Bépp parti bu nekk sa pourcentage bi nga amoon waroo amaat bu toll noonu ci élection législative yi. Loolu nag li koy mayee mooy ku ñëw ni daf bëgg ñoo jàpp si, nañoo jàpp si, mais du soppi doctrine ak démarche parti bi. Tey nag boo toppee émotion da nga naan bu kenn ñëw ay sàcc lañu, bu kenn ñëw ay sàcc lañ, d'accord, bu kenn ñëw, bu kenn ñëw, non. Parti au pouvoir dafay soxla ay nit, mais ñooñu amuñu pouvoir bu ñu ko tax a changer programme am wala doctrine bi nga xam ne moom la teg di ko dundee. Na leen accepter ñoom ñëpp, parce que tey bu fekkee da leen a rejeter maire yooyu, dama lay jox benn exemple: élection locale yi ñu weesu, ay ñoom docteur Moussa Thior, ñëpp xam nañu ko, docteur international.
Waaw.
Ay ñoom waa ji nekkoon directeur Petrosen, Mamadou Faye.
Modou Faye.
Quatre candidats yoo xam ne ku nekk ponkal nga, ñoom ñëpp ñoo seqoon Thierno Diagne Sindia. Man wàcc naa sur le terrain campagne ci listu APR pour jàppale leen uniquement pour Thierno Diagne follee ko. Mais bi ñu demee ci élection yi, Thierno Diagne da leen a gagné. Xam nga tax mu gagné leen? Ay liste yu bëri yu tas.
Mu dispersé.
Loolu mooy aspect formel bi ci kaw, mais fond bi mooy moo maîtriser localité bi. Kooku bu ñëwee doon ko acca, bu ñëwee da nga ko naan ok, li mu amoon mu boole ko la fa say booy am, ñu dajale ko nga gagné liste député yu département ba. Tey li jaadu mooy Pastef département yépp da leen a war a gagné.
Waaw, nii ñu kiiwee nii vraiment.
Loolu moo koy permettre mu am 130 wala 140 wala 150 députés yu mu bëgg pour gouverner ci façon bu baax. Léegi bu élection yi passé nag, élection locale yi ñëwagul, mu monté waat ay banqaasam. Mais yooyu defoon ralliement ñëw, da leen di jox ay responsabilité ci biir structure locale yi. Mais responsabilité boo xamante ni bii xam nga ni yow sa position du la permettre pour nga doon candidat ci mairie bi, et tu travailles pour le parti par la force. Ousmane Sonko dafa xam politique de.
Doo ji am pexe.
Dafa xam politique. Du leen dàq, du leen rejeter, parce que d'abord il faut que mu xañ Amadou Ba li mu amoon ba noppi jublu ci am li mu député pour am lu muy saxal ci gox-goxaat yi. Booy nekk ci gox-goxaat yi, bu ñu tiit, bu ñu siis. Gis nga mystique gu ancien maire yooyu, seen bëgg mystique ak seen dugg génn yooyu, dañ koy yemale ci xale yi ne ci gox-goxaat yi, mais mënuñu koy jëmale ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xam na bu baax li muy def, bu baax a baax li muy def xam na ko. Donc du liggéey boo xam ne liggéeyu émotion la wala liggéeyu tey tey nii, non, stratégie la boo xam ne bàyyi leen ñu ñëw pour nga am ñenn ñoo xañ li ñu amoon. Comme ni ma ko waxee ci début bi, Amadou Ba dooleem moo nekkoon collectivité territoriale. Ci ñoom la dépendre woon, ci ñoom la sukkandiku woon, ñoom la foogoon nii ñoo koy jox lépp. Léegi ñooñu bu leen ñàkkee, après c'est fini, jeex na. À plus forte raison am na ay maires yoo xam ne sax dañu créer seen liste bopp pour dem ci élection yi. Xam nga ñooñu kon duñu jàppale Amadou Ba.
Déedéet.
Donc nañu accepter ñëpp nañu ñëw. Xam nga tey Diop Sy bu gañee Tivaouane ci élection locale yi, parce que dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñu bëri, te ci ñooñu nekkoon ci ginnaawam, ah, bu ñu ñëwee biir Pastef xewal la. Doo leen dàq, doo leen rejeté.
Déedéet.
Waaw, da nga leen bàyyi ñëw jàppale la. Boo gañee département ba, teg say conditions. Boo gañee département Mbour, teg say conditions. Département Saint-Louis, teg say conditions. Du jamonoy dàq, jamono ku ñëw rek, ku ñëw rek jëlal.
Guerre politique daal la ñu nekk.
Ku ñëw rek jëlal, waaw, ku ñëw jëlal, waaw. Uniquement parce que dafa am lu ñuy chercher. Nekkuñu ci jamonoy dàq, mais nag xam nañu ñan ñoo bokk ci parti bi, xam nañu ñan ñoo nekk ci parti bi, xam nañu ñan ñoo gëm projet bi. Yow wóor na la, wóorul Yàlla ni gars yu bëri ñu ngi ñëw gëmuñu Pastef. Dañuy làqatu si dong, mais jouer ak ñoom, dañuy jouer ak ñoom tout court.